Sahi TV ci réew mi yomb na. Demal YouTube, def Touba Sahi TV, di am lépp lu ñu fa dugal. Su fekkee da nga abonné ba bës cloche bi, dara du la ump ci suñuy xibaar. Touba Sahi TV ci réew mi, am ko ndam la, ku ko ñàkk jar nay dangi dangi di ko wuti. Touba Sahi TV, am ko ci réew mi, texe rawul lu ni mel.
Moo nekk fii buy def cant. Ñu ne ko ah, dëkk boobu day moom ñun xamuñu ko. Mu ne ah waaw, malaaka yi may romb di jëm fii, fan lañ jëm? Wallahi naa si malaaka yi may romb di jëm fii di sabal, ma dégg seen sabal yi fii, fan lañ jëm? Su ko defee ñu ne ko ñooñu de Touba Saye de tey la ñuy def seen cant ga. Mu ne ah, ñu ne waaw. Mu ne ah, waaye nañ fa dem. Ñu ne ko acca. Mu takk saret mbaam, ñu takk saret mbaam, teguñ ci dem. Bi demee ba yegg dëkk ba ñuy wax Touba Saye, ñu ngi fekk daanaka buñ nuyuwanteeg sa waajur, daanaka boobu su takkusaan si jublu si na. Su ko defee ñu ngi fekk mbooloo maa ngi yewee ko, daanaka yàgguñu. Waaye bi mu nuyuwanteeg moom, xam naa ne gis na ko ci baatin, waaye saa yi si yàgguñ lool. Biñ tourné, biñ ñëwee rek, ñu daal di jul takkusaan rek, mu ne ci takk leen ñu dem, ñu takkaat. Xam nga ku baax del tourné ñëw kër maa ngi jaay. Bi mu yewee gan ñi ba pare ne ana Mbàkke Mbàkke ba, ñu ne ko Mbàkke Mbàkke bi de, ah xanaa daa kii de. Ñu may seetal leen ma ko fu mu ne. Noonu lañ yéenee ay booli xewal soos, yéenee leen foofu Touba Seye, ñëw fekk ñu kër Malick Ndiaye. Keroog daanaka waa dëkk bi yëpp ci lañ xewlu, ci lañ reer. Lu yéeme, lu yéeme, yéeme, yéeme. Wala jooju moom moo takkee woon ku baax ak sa waajur, muy baatin boo xam ne ci suuf la woon. Yow nag xëy na yow it borom baax nga, parce que yow mi dem ba rindile affaire ba, yow moom barakàlla yi. Sëñ Moustapha mii nag, bi muy ñëw ci ku baax, daa set wecc, ndabam lu set wecc la indaale. Bi mu ñëwee dañ ko yekkal rek, ndax am na fa garaat yoo xam ne nii ñi nga xam ne ñoo ko fa jiitu woon amuñu ko fa loola.
Jaajëf ci teewlu bi ak topp gi. Yow mi seetaan suñu vidéo ngir ñu xam ne yaa ngi békk, bul fàtte di j'aime suñu vidéo bu fekkee yaa ngi topp. Yow mi ñuy doog a seetaan, bul fàtte abonné ak bës cloche bi ndax di man di jot suñu vidéo saa yi ñu ko dugalee. Touba Sahi TV di leen jaajëfal yéen ñu koy topp saa su nekk. Vidéo bi lenn la, li gën a neex mu ngi ci kanam.